La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonantaam ju tedd gi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu, waaye tamit ñoo ngi sant Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Ñas waa radiyallahu taala anhu, waaye tamit di beral nuyoo ak cant, waaw, ak gërmande suñu sëriñ Baay Cheikh Mamour Insa Ruhula, di koy ñaanal, waaw, wér ak gudd fan, Yàlla aar ko, sàmm ko, jox ko boolem lu mu biwet càkkuteefam zaahiran baatinan. Waaw, Yàlla sàmm ko moom ak jabootam ak booloom si àddina ak si àllaaxira. Waaw, ginnaaw loolu xew na, waaw, ñoo ngi ku yeggale suñu xisa gi fu ñu ko bàyyi woon. Ñoo ngi dugg si xisa yonent Yàlla Yusufa si ñaareel xaaj bi. Ginnaaw moom dugg na si biir kaso si pexe jigéen, te pexe jigéen pexe bu màgg la de. Waaw, soo ko tëkkaleeg pexe Iblis, waa pexe Iblis dafa woyof, waa pexe jigéen a gën a màgg de. Jigéen ñi gis nañu Yusufa alayhi salaam ne ko fexel, waaw, nga dab bànneexu Zulayxa, lépp lu mu la wax rek nga def, waaw, ndax sa sang la. Soo bañee rek, waa dina la dugal kaso. Bu mu déggee kaso gi rek si la ne: yow Yàlla, man kaso gi sax moo gën a woyof si luñ ma bëgg a dugal. Mu ne: yow Yàlla, soo ma dugalul kaso dinaa daanu si seen pexe yi de. Waaw, moo tax bàyyi ne waa boobu Yusufa xale la, ndax mënoon na ñaan waa Yàlla musal ko si pexe jigéen ñi, waaye musalu ko si kaso, ndax su ko ñaan loon Yàlla rek Yàlla defal ko loolu. Waaye ñaan ju mu ñaan kaso moo tax waa bés bi dellu siwul. Lu may jàpp nañu yonent Yàlla Yusufa dugal ko si kaso gi de. Kooku nag waa sababoon loolu, defoon pexe bi mooy Zuleyxa. Kaso gi toxu si moom, waaw, amatul benn soxla moom lu mooy, waaw, di xool kaso gi, ndax dafa tabaxlu benn taax boo xam ne dafa tiim fu ñu denc Yusufa rek, muy xool loolu suba su nekk rek mu toog. Waa amatul benn yitte àddina de. Yusufa alayhi salaam nag def na si kaso gi 5 at. Waa ba su rek ñu indil ko fa ñaar nit yoo xam ne ay bëkk néegu buur bi lañu. Waa kenn ki moo ko doon defal lu muy lekk, kenn ki moo ko doon defal lu muy naan de. Waaw, kooku ko doon defal lu muy lekk nag am benn waay joo xam ne, waaw, dafa bëggoon rey buur bi. Waaw, ne ko léegi dama bëgg nga jël poson gi nga def ko si lekk buur bi. Waaw, su ko buur bi lekkee rek, waaw, mu dee. Waaw, su ko defee saaku urus gi ma jox la ko de, neexalee la ko de. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, kooku defar lekk yi daal di koy jox buur bi. Buur bi dem bay lekk rek, koy nandal ne ko bul lekk lekk bi ndax poson moo si nekk. Buur bi ne ko ah, waaye yow sax naanal sa jar ma xool. Mu naan njaram, waa dem toogi ne la dara dalu ko. Mu woo ko koy defal mu lekk, ne ko yow lekkal sa lekk. Kooku nag bañ a lekk, mu xam ne kooku moo def poson gi, waaye ngir am lu ko si leer, nee na mu jël leen ñoom ñaar ñëpp yóbbu leen si bari kaso ga dee, tëj leen. Waaye ñooy nag bu ñu duggee si kaso gi, ñu fekk fa Yusufa alayhi salaatu wasalaam. Moom waxoon na waa kaso gi ne leen képp koo xam ne am nga sa gént, waa nag ma ko wax rek, man ma firil la ko, ndax Yàlla xamal na ma firi gént de. Ñoom tamit ñu ñëw, waa ne ko ñun dañoo gént de. Waa kenn ki ne ko dama gént, mooy kii di nàndal buur bi, yore ñetti pañe yoo xam ne fa laa def samay njar yépp yi may nàndalee buur ba. Waa ma delluwaat ci sama liggéey ci wetu buur ba, di koy jox muy naan, di koy jox ay nitam de. Waaw, keneen ki ne ko man nag damaa gént ñetti pañe, waaye ñetti pañe yi mburu si nekkoon, waa ñoo ngi nekkoon sama kaw bopp, ay picc ñëw, waaw, di si lekk de. Loolu la ñuy gént, firil ñu. Yusufa waar leen, delloo leen si Yàlla, waaw, ji nga xam ne kenn la, waar leen si sariyatu, wax leen ne leen waa nañu jaamu Yàlla ji nga xam ne kenn la, waa bañ a jaamu yàlla yu bare yi, waa nañu dellu si Yàlla ji nga xam ne moom lay Yanqooba di jaamu, waa moom la Isaaxa doon jaamu, moom la Ibrahima doon jaamu, joo xam ne kenn la, waa te mooy aji noot te wét na si guuram de. Waa soogaal leen firil seen gént de. Waaw, mu ne leen, mu ne yow miy gént yore ñetti pañe yi.
Waa def si ay jar, waaw, di nàndal buur bi, waa nekkaat ci sa service comme li nga ko doon defee. Waaw, mu ne yow na nga xam ne ñetti pañe yi mooy 3 fan moom moo la fi dese. Waa di nga génn te di nga jëlaat, waaw, sa liggéey si wetu buur ba, waaw, comme li nga ko doon nàndalee de. Mu ne yow mii nag gént ñetti pañe mburu yi, waaw, nekk sa kaw bopp ba picc yi ñëw di si lekk. Mu ne yow 3 fan tamit moo la fi dese, mooy ñetti pañe mburu yi. Waaw, mu ne waaye yow di nga génn, waaye soo génne dañ lay rey de, ba picc yi ñooy ñëw di lekk sa yuur gi de. Ñoom tamit ñu ne ko: "Ah Yusufa, ñun gént ñu dara. Waaw, dañ la doon nax noonu rek." Yusufa alayhi salaam ne leen: "Waaw, lu mu ko firee noonu lay amee de." Waaw, gis nga nitu Yàlla, ñoom lu ñu wax rek mu ne Yàlla da leen fekk si loolu. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, waaw, mu gis ki nga xam ne, waaw, moom la waxoon ne dina génn, waaw, dina delluwaat si buur bi di koy nàndalee comme ni mu ko doon nàndalee. Mu ne ko soo yeggee si buur bi, waaw, wax ko ne ko man dañ maa tooñ, waaw, dañ maa sosal loo xam ne du dëgg, moo tax ñu tëj ma fii de. Waa nga wax ko mu dimbale ma pour ma génn. Waaw, 3 fan yi bu ma wéyee, waaw, ñu def loolu lu Yusufa waxoon am de. Kële ñu jàpp rey, kële mu delluwaat sa buur ba. Waaye nag kooku delluwaat sa buur ba nag, Yàlla yóbbu xel gi mu fàtte. Waaw, lu tax mu fàtte? Yàlla fàtteloo ko. Am na, waaw, mu ne parce que, waaw, Yusufa bu mu defee loolu, Jibril la ko fekk foofu alayhi salaatu wasalaam, ne ko: "Yaa ñu teg gàcce, yow dafa mel ni doo doomu Yanqooba alayhi salaam, doo mel doo doomu Ibrahima xalilullah." Ibrahima bi nga xamee ne alayhi salaatu wasalaam, waaw, àddina gi yëpp booloo nañu taalal ko safara. Ku nekk jël na benn mat, waaw, taal safara joo xam ne ñu taalal ko Ibrahima pour sànni ko fa. Ba ma ñëwee di ko fay dimbale, soxlawul sama dimbal, soxlawul kenn lu may mi ngi wéeru si Yàlla de. Waa Yàlla xettali ko de. Mu ne dafa mel ni yow doo dooma Ismaila alayhi salaam, bi nga xamee ne, waaw, dem nañu ba di koy rey. Waaw, moom wéetu, waa soxlawul beneen dimbal lu may dimbalu Yàlla. Fa la wàkkelu rek, waa ba Yàlla jotee ko xaaf sa àjjana. Dafa mel ni doo doomu Isaaxa, dafa mel ni doo doomu Yanqooba de. Waa amoo looy jottali, waaw, ñaan lu mooy si bindeef. Au lieu nga wàkkilu si Yàlla, ngay wàkkilu si bindeef. Waaw, loolu Yusufa def alayhi salaam, moo tax téyewaat nañ ko si kase gi 7 at. Waaw, defoon na fi 5 at ak 7 at yu ñu ko téyewaat, muy 12 at, muy 12 ans de si kasa gi de. Kële moom génn na fàtte lépp loo xam ne jëm na si Yusufa ak lu ñu fa nekkee woon. Yàlla daal moo bëre kéemtaan. Ba bés nag buur ba, waaw, daa di gént juróom-ñaari nag yu duuf. Waaw, gént tamit juróom-ñaari nag yi nga xam ne dañoo oom, di juróom-ñaari nag yu oom yi di wan juróom-ñaari nag yu duuf yi. Waa mu gént tamit juróom-ñaari bant dugub yi nga xam ne dañoo bëre pepp, dañoo ñor, am ay pepp. Gis nag juróom-ñaari bant dugub yi nga xam ne dafa wow. Waaw, mu yeewu rek woo nit ñi, ne leen: "Wax leen ma sama gént gi." Waaw, ku mu ko indil rek ñu ne ko: "Ñun daal gisuñu lu may gént yu jaxasoo. Waa lii amul firi, te ñun sax mënuñoo firi gént de." Si la waaji nag fàttaliku Yusufa alayhi salaam, waa lu mu ko firile woon gént gi. Mu ne: "Man daal xam naa kenn koo xam ne mi ngi si kaso gi, Yusufa la tudd. Su ma ko waxee gént gi, waaw, dina ko mën a firi." Buur bi ne ko: "Demal." Ba mu yeggee rek mu ne: "Yow Yusufa alayhi salaam, waa yow aji dëgg laa koon gi." Tuddee na ko dëgg laa koon gi, ndax lu mu ko waxaloon ne ko di nga génn kaso. Waaw, lu mu ko waxoon lépp si gént gi moom gis na ko de. Waaw, am na de. Moo tax mu wax ko loolu. Mu ne wax ko, nettali ko gént gi. Mu ne ko juróom-ñaari nag yu duufi mooy 7 atu naataange yi nga xam ne, waaw, mu ne waa Égypte dina ko dund de, Misra dina ko dund. Nee na, waaw, juróom-ñaari nag yu oomi nag, waaw, mooy juróom-ñaari nattu beekoor moo siy topp de. Waaw, mu ne moom lañ ko wonaat si bant dugub yi yu am pepp yi. Waaw, wonaat ko si bant dugub yu wow yi de. Mu ne nag, waaw, 7 atu naataange yi su ñëwee, waaw, bu leen yàq. Waaw, jël leen rek lu ngeen lekk, ngeen génne ko bojji wal. Waaw, waaye leneen li moom denc leen ko, bu leen ko bojj, bu leen ko wal de. Waa comme ça soo leen yeggee si 7 atu bekkoor yi, waaw, boobaa di ngeen mën a génne yooyu.
Yi ngeen dencoon mën si dundee. Après loolu nag, Yàlla dina wàcce benn at boo xam ne atum xettali lay doon, dina taw. Waaw, mu ne soo leen ko defee lu mu ko waxee, incha Allah, mu ne doo leen yëg waa benn jafe-jafe bi xew de si kanam. Waaw, kooku daal di koy wax buur ba. Buur bi nag, bu mu ko waxee gént ga, buur moom lépp lu baax rek moom, waaw, daf koy jagoo. Mu ne man kii firi gént gi sax, man moom laa soxla, na ñëw sama wet de. Alayhi salaatu wasalaam. Bu mu waxee Yusufa na génn, waa Yusufa alayhi salaam ne moom du génn si kasa gi tànk ñi nga xam ne waa ñoo ko dugaloon si kasa gi, mooy jigéen yooyu, waa dajaloo ñu fo si kanamam, waa ba setal ko, moom du génn si kaso gi de. Waa Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne boobu Yusufa xale la, su doon man Yonent sallallahu alayhi wa sallam, waa damay génn si kaso gi, waa ba pare seet lu may, waa ba pare xaar lu may setal de, waaye du ma toog si kaso gi di xaar lu may setal si biir kaso gi de. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, waa jigéen ñi ñëw, buñ leen waxee biiru Yusufa, ñu ne Yusufa de kay ku sell la, waa jaamu Yàlla bu baax la, ñun kay ñun ñoo ko doon pexel, waaye lépp luñ ko doon sosal, waaw, dara la si laalewul de. Waa Yusufa nag si la sangoo, waa sol ay yërëm yi rafet, julli ñaar ràkk, tàggu waa kasa gi, leneen fii waa mooy bàmmeel ñii di dund, waa fii waa mooy bërëm rëcc, bërëb rëcc sa noon, ku dugg si kaso rek rëcc ga sa noon de. Waa mu ne Yàlla na Yàlla def, waaw, ñii nga xam ne bindeef yëpp, waa seen xol di nooy si yéen, di am yërmande si yéen, yéen ñi nekk si kaso gi, te bépp xibaar bi nga xamee waa wàcc na si dëkk bi, balaa kenn di siy jot, Yàlla na ngeen ko jëkk a jot de. Waa ñaan Yusufa, waa moom moo may loolu waa kaso gi de, alayhi salaatu wasalaam. Moo da ngay gis koo xam ne dafa nekk si kaso gi, waa da lay wax loo xam ne xew na si dëkk bi, te yow yaa ngi si dëkk bi te yow yëgoo ko. Yusufa alayhi salaam moo leen ko ñaanal. Waaw, sa la génnee nag, waaw, ba mu yeggee sa buur ba, boobu buur ba mënoon na 70 làkk, 70 làkk. Yusufa làkk ko waa làkk yaaram, waaw, buur bi mënu ko. Mu làkk ko waa làkku waa Imran, waa bokk mi Imran, waa buur bi mënu ko. Mu làkk ko 70 làkk yëpp, buur bi daal di koy tontu si làkk yooyu. Buur bi ne ko: "Waa làkk bi nga ma njëkkoon làkk mooy ban làkk?" Mu ne ko: "Bii mooy sama làkk waa ñu baay bi, baay Ismaila, waa sama baay Ismaila de." Mu ne ñaareel làkk bi mooy sama làkk ñoom baay, ñoom Yanqoob ak ñoom Isaaxa de. Waaw, moo tax Yusuf alayhi salaam, waa après bi nga xamee ne loolu xew na nag, waa mu waxtaan ak buur ba, firil ko gént gi comme lu mu ko firee woon, ne ko: "Léegi nag fu mu nekk nii, soo ma falee, waaw, jox ma sa économie, waa dinaa ko doxal." Ba mu laajee fal ba nag, waa buur ba yéexal ko. Gis nga de, biru fal moom kenn ko laaj de. Waaw, moo tax am na ñaar nit yoo xam ne ñëwoon nañu si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ne ko: "Ñun daal, waaw, gis nañu ngay fal ku nekk si Medina, ñun tamit dañoo ñëwoon pour nga fal ñu de." Waa yonent sallallahu alayhi wa sallam tontu leen ne leen: "Ñun suñu mbir duñ ko jox ku koy laaj wala ku koy xër, ku si xër de. Waaw, ku si dëddu lañ koy jox de." Waa gis nga Yusufa, laaj mu laaj pal bi moo tax Yàlla yéexal ko at, ñu soogaa di koy fal loolu de. Waaw, ba boor ba dee, waaw, Yusufa alayhi salaam, waaw, ñu jël ko yëkkati ko, waaw, teg ko si Misra. Ginnaaw tamit bu jëkkëru Zuleyxa génne, waa si guuru Misra ga de. Yusufa alayhi salaam léegi moom mooy buuru Misra de. Bés bu nekk nag dina jël fasam, waaw, war ko nag di doxantu. Waa fas bi su ngexeelee rek dañuy xam ne waa buur bi mooy jàll de. Waaw, Zuleyxa nag taxawu ko si bedd di koy xaar. Waa bés nag mu romb ko, mu ne ko: "Yusufa, Yusufa." Yusufa déggu ko. Ñaareel bés ba mu taxawu ko tamit si kaw si bedd. Waa Yusufa di romb rek, mu ne ko: "Yusufa, Yusufa." Waa Yusufa déggu ko. Léegi Yusufa buur la. Ñetteel fan ba, waa mu taxawu ko tamit si bedd. Yusufa romb rek, mu ne ko: "Yusufa, Yusufa." Yusufa déggu ko. Mu ne: "Ah, lii de Yàlla rek moo ko mën." Gis ki nga xamee ne jaam la.
Waaw, mu jaamu ko rek, waa sellal ko, Yàlla def ko mu di buur. Gis koo xam ne waa amoon na alal, amoon na daraja, moom mooy Yàlla rek, Yàlla def ko muy miskin ba amatul dara de. Waa wax yooyu nag Yàlla jël ko këf ko rek def ko si nopp, déggloo ko Yusufa de. Yusufa ne ku jigéen kooku wax loolu, waa indil leen ma ko sama pale. Waa bu mu ñibbisee nag, moom saa bu ñibbee rek waa dafay sangu, waa sol ay yeneen yére pour mën a jaamu boromam. Waa ba bët seg de. Waa bu mu defee loolu nag di jaamu rek, fàttali ko ne waa am na ko mu bàyyi woon waa si palem ba de. Si la ñëwee ba fekk ko fa, nekk yow yaay kan? Mu ne ko man maay Zulay, mu ne ko man maay Zuleyxa. Waa xàmmewu ko woon ndax Zuleyxa waa demoon na waa ba mel ni waa ba nekk miskin ba taaram bi dem, waa ba mu sonn de. Mu ne ko man la Zuleyxa. Mu ne ko bokk fitna bi yaa ngi dund. Mu ne ko ah Yusufa, yow de bañ bon nga si man de. Mu ne ko Zuleyxa, ana sa taar ji nga xam ne moom nga yore woon? Mu ne xanaa di la koy jooy rek ba taar gi dem. Mu ne Zuleyxa, ana sa alal ju bare ji nga amoon? Mu ne xanaa képp ku ma dégg mu wax ma Yusufa rek, waa dara si yow rek, ma yëkkati alal gi di koy jox ba alal gi dem de. Waaw, ñu ne Zuleyxa demoon na ba soo gaajee deret gi sax, deret gi si tuuroo ay Yusufa Yusufa lay bind ndax bigel gu foor de. Waaw, Yàlla ne Yusufa alayhi salaam, soxna si lépp lu ma wax rek waa defal ko, bul ko gàntal. Mu ne ko sama borom nee na loo bëgg rek ñu defal la ko. Waaw, waxal loo bëgg de. Mu ne ko dama bëgg Yàlla waa delloo ma sama taar ak sama ndaw, ba pare del def ma ma di sa soxna de. Waa loolu rek laa bëgg a, bëgguma leneen. Yusufa bëgg a bañ, Jibril ñëw ne ko Yàlla nee na bul bañ. Waa kii mooy sa jabar si àddina te mooy sa jabar si àllaaxira. Ginnaaw mooy jabaram àllaaxira, kon waru koo bañ de. Waa si la nangoo rek daal di ñaan ñaan googu. Waa Zuleyxa Yàlla delloo ko mu nekkaat ndaw, waaw, nekkaat jànk. Waa moom ak Yusufa ñu sëy. Waa jural na Yusufa ñetti doom, ñaari doom yu góor ak benn doom bu jigéen de. Waa jural na ko Abrafil boo xam ne waa maamam Ibrahima la ko tuddee, ak Noosa, waa ak Rahmatu. Rahmatu boobu moom la may waa Moose Ayuba alayhi salaatu wasalaam. Xam naa ne su si jotee, suñu jotee si xisam incha Allah, su jotee rek incha Allah daañu nettali xisa Ayuba alayhi salaatu wasalaam, kooku nga xam ne muñkat la woon. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, waaw, Zuleyxa bëgg ju ma bëggoon Yusufa, waaw, wëlbati ku nekk bëgg Yàlla, bés bu nekk dafay jaamu Yàlla. Yusufa nag bëggoon ko jot nag bés, waa di xeex ak moom, waaw, ba waa di dàkkanteeg moom bay xotti yéreem. Mu ne ko yaa ngi fàttaliku mooy jamono ji nga xam ne man maa la doon sàkku bay xotti sa bubb, waaye tey de yaa may sàkku ba bay xotti sama bubb de. Moo tax nit ki su bëggee Yàlla lépp koy jublu, waaye su bëggee bindeef bi rek dafay sonn de. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, Yusufa Yàlla dëgëral ko Égypte de. Waa bu mu fa nekkee at bu njëkk ba, waaw, dafa ne woon waa jaay leen ma lépp loo xam ne libidoor la. Nit ñi di koy jaay libidoor ba kenn desewul benn libidoor. Waa lu may Yusufa moom libidoor yëpp. Waaw, beneen at ba mu ne jaay leen ma ay cakkaay, cakkaay rek laay jënd. Ñu jaay ko cakkaay yeeg lam yeeg yooyu. Waa ba kenn desetul benn cakkaay, benn lam, lu may Yusufa moom cakkaay yi, moom lam yëpp. Waaw, ñetteel at bi, waaw, mu ne jaay leen ma seen ay daaba. Ñu jaay ko daaba yi ba kenn desewul benn daaba lu may Yusufa moom. Waa boolem mala yi, boolem gàtt yi, waa yuy taxawaalu foofu de. Ñeenteel at bi mu ne jaay leen ma waa seen ay garab ak seen ay jiw, seen ay tool, ba kenn desetewul benn garab bu taxaw, benn jiw, lu may Yusufa moom lépp. Juróomeel at bi mu ne jaay leen ma seen jaam. Ñu jaay ko seen jaami ba kenn amatul benn jaam, waa lu muy Yusufa moom jaam yëpp. Juróom benneel at bi mu ne leen jaay leen ma seen doom. Ñu jaay ko seen doom ba kenn amatul doom lu may Yusufa moom xale yëpp de. Waa juróom ñaari at bi mu ne jaay leen ma seen bopp de. Ñu jaay ko seen bopp ba lépp loo xam ne mi ngi dox Misra, waaw, lépp loo gis muy wëndeelu, muy nit ak garab ak waaw kër ak lépp, Yusufa mooy borom de. Waa bi nga xamee ne loolu xew na, Yàlla dëgëral na ko nag. Waa bés rek Bokkam yi nga xam ne waaw ñoo ko sànni woon si teen gi. Boobu fekk ne waaw bekkoor gi motale na, waaw Égypte rek waaw moo mucc de. Waaw ñoom tamit ñuy wut waaw dimbal, waaw ñu jógee Cham de, waaw jógee Kanaan, waaw ñëw fekk si ko de. Waaw bu ñu yegsee nag, waaw Yusufa xàmme na leen, waaye ñoom xàmmewuñu ko de. Waaw ndax ñoom bu ñu yegsee rek fekk Yusufa dafa amoon, am na ñu wax ne dafa amoon benn interprète, ku ñëw rek da ngay wax yow foo jógee, yow yaay kan de. Ñoom tamit ñoo ko ne, ñoo ne ñoom ay doomu Yanqooba lañu, ñoo ngi jógee Sham de. Waa Yusufa xàmme leen de. Waa te Yàlla waxoon na ko bés a ngi ñëw, waa sa bokk yi nga xam ne ñoo la defoon loolu daañu dajaloo si sa kanam de. Waa loolu nag ñoo ngi koy leb. Waa ba beneen yoon ñu yeggale xisa gi, waaye ñoo ngi koy yemale fii ni wax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaha nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Baye Cheikh Mamour Insa Ruhullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.